Toog sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ko: "Yaay kan?" Mu ne ko: "Maay Iblis." "Luy sa tànk?" Mu ne: "Sama borom moo wax ne naa ñëw ci yow, nga laaj ma ñi ma gën a bëgg ci sa xeet wi. Su ma paree, nga laaj ma ñi ma gën a bañ ci sa xeet wi." Yonent bi ne ko: "Dama lay laaj, waaw, sama xeet wi ñoo ci gën a bañ?" Mu ne ko: 15 laa ci gën a bañ. 15 yi ma gën a bañ sama xeet wi yëpp, yaay première bi, bankal sa baaraam. Noonu. Mu ne ko: "Deuxième bi kan la?" Mu ne ko: "Njiit lu maandu. Képp ku Yàlla dogal jiital la ci réew nga maandu, mbaa mu jiital la ci diine nga maandu, mbaa mu jiital la ci jàkka nga maandu, mbaa nga am ñenn ñoo mën a jiite, lu mu mën a doon, chef de quartier nga, maire nga, loo mën a doon, nga maandu ca loola rek." Iblis mu ne: "Yaay sama deuxième noon." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Kuy jëriñ nit ñi, koo xam ne fu mu mën a toll mi ngi jëriñ nit ñi ci am amam, mbaa mu leen di jëriñ ci xam-xamam, mbaa mu leen di jëriñ ci xelam, dooleem, kooko sama noon la." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Ku bëri alal lool te wàccee boppam, soo ko gisee ngay foonee xamul dara." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Ku rafet jikko, loo ko tooñ, lu mu rëy rëy mu jéggal la." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Commerçant bu dëggu, du fen mukk, commerçant boo xam ne fu mu toll dëgg rek lay wax, du wax lu dul dëgg." Mu ne ko: "Boroom xam-xam bu ragal Yàlla." Mu ne ko: "Ku gëm Yàlla, kuy laahi biir nit ñi." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Ku gëm Yàlla koo xam ne ku rafet xol la, xol bu ñëwenti la am, bu am yërmande." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Jullit buy taqoo laab, di taqoo, maanaam fu mu toll rek ma nga laab." Mu ne ko: "Ak kan?" Mu ne ko: "Koo xam ne dafa man alquran, kooku tamit sama noon la." Mu ne ko: "Ku bëri lu muy saraxe, kooku sama noon la. Koo xam ne tamit bu defee bàkkaar, balaa gaaw rek, balaa yéex rek mu gaaw dem tuubi, kii tamit